Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñooy nuyu mbokki keppaangu Alquran ak sunna rek, képp di leen ziyaar ak képp koo xam ne ndigal li dina egg ci yow. Ñun Yàlla sunu boroom moom boo defal tawfiq, di ko ñaanu may ñu sellal ci ñu wax ak suñuy jëf. Kon waxtaan bi dafay aju rek ci benn mbind mu gàtt mu bawoo ci boroom xam bu mag ci boroom xamul islam di al-allaama Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, te mu gën a siiw ci ash-Shawkani rahimahullahu taala. Moo doon ab tontu boo xam ne dafa ko tontu ab laaj buñ ko laaj bu aju ci al mawlid, mooy gàmmu wala bisu gàmmu. Mu tontu ci tontu bu gàtt waaye bu matale, tontu boo xam ne dina doy képp koo xam ne dëgg moo tax a jóg nga daal di dégg wala xam li nga xam ne mooy atte islam ci bis boobu ñuy tuddee bisu gàmmu. Kon risaala bu gàtt la, moo tax dañ koy jàng, daal di koy tekki, ànd ak ci ay yenn ci ay taaliqaat, yenn ci ay commentaire. Lépp ci commentaire day dellu rek ci beneen commentaire boo xam ne benn tatris boo xam ne def benn ci borom xam islam itam def na ko, di Cheikh Salih Abdullah ibn Hamd al Usaymi rahimahullah. Donte duñ topp moom li mu indi lépp ci ay taaliqaat, dañ ci jël lenn la nga xam ne moom jàpp ne moo ci ëpp solo, ñu daal ci dolli yeneen mbir yi nga xam ne gis nañ ne jar nañ dolli ko ci comme ay commentaire, donte du jóge ci tatris bi. Ñeen Yàlla sunu boroom mu yombalal ñu ko. Kon mi ngi tàmbali bismillahi rahmaani rahim, risala fi xukmi al mawlid li allama Shawkani. Kon lii ab risala boo xam ne mi ngi aju ci al mawlid, ci atte bisu gàmmu, jóge ci allama Shawkani. Su'ila rahimahullah an al mawlid fa qaal, mu dañ ko laaj kon aju ci bisu gàmmu, mu daal di tontu wa yaqulu: lam ajid ila al an dalilan ala thubutihi min kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala qiyasin wala istidlal. Mu ne ba tey jii nii, mu ne maa ngi wax ne ba tey jii gisuma benn lay buy firndeel sax gu mu sax, moo xam ci alquran la, ci téere bi, moo xam ci sunna la, moo xam ci daje gu borom xam daje la, moo xam ci qiyaas gu ñu qiyaas la, wala ci ab tegtaloo gu ñu mun a tegtaloo. Mu ne bal ajma al muslimun annahu lam yujad fi asri xayri al qurun. Mu ne sax li nga xam ne moom moo am mooy ne jullit ñi dañoo daje ne lii di gàmmu amut woon ci jamono ji nga xam ne mooy jamono ji nga xam mooy jamono ji gën ci jamono yi, wala alladina yalunahum, amut tamit jamono ji nga xam ne moo gën ci jamono ji topp ñoom, mooy jamono saxaaba yi ak ña topp jamono saxaaba yi, amut ñoom. Mu ne wala alladina yalunahum, amuloon tam jamono ji nga xam ne ñoo topp jamono ji toppoon jamono yi saxaaba yi. Wa ajma'u anna almuxtari'a lahu sultaan almuzaffar Abu Saïd Kukuburi Ibnu Zeyn Ddin Ali Ibnu Baktikin saahibu Irbil wa aamiru jaami'i almuzaffiri bi safxi Qasyun, wa huwa fi almi'ati as-saabi'a, wa lam yadhkur ahadun min almuslimin annahu laysa bid'a. Mu ne kon tamit ñoom dañoo dajaloo ne ki nga xam ne moo ko sos mooy ab buur ñu jàppee ñi nga xam ne ñu tuddee al Muzaffar Abu Saïd, xam ne moo nekkoon fële ca Erbil. Mu ne te boobu mi ngi nekkoon ci sos septième, mi ngi amoon ci septième siècle, ci septième siècle après hijra Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne teg amut kenn ci jullit ñi ku waxut ne mbir mi du bidaa, mooy ne amut kenn ci jullit ñi ku wax ne gàmmu du bidaa. Kon fii dañuy gis ne la mu njëkk a indi mooy la mu njëkk a wax mooy ne neen amut dalil boo xam ne mooy saxal, mooy firnde saxut li nga xam ne mooy daal di taxawal nam li nga mooy gàmmu bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lay ci alquran, amul lay ci sunna, amul lay ci li nga xam ne moom mooy qiyaas. Ñaareel bi mu ne jullit ñi dañoo dëppoo ne lii di gàmmu amuloon ci ñetti jamono yi, amuloon ci jamono saxaaba yi, amuloon jamono ji topp jamono saxaaba yi, amuloon jamono ji topp ci jamono yi saxaaba yi. Ñetteel bi moo daal di xam le ne jullit ñi dañoo dëppoo ba xam dëppoo am ne Ki nga xam ne moo ko sos mooy ab buur la, mooy al Muzaffar Abu Saïd al-Kukuburi, nga xam ne moo nekkoon kon ca Erbil, ci mooy ca Kurdi ya nekkoon buur. Waaye fii nii tamit ne Salih al Usaymin dañ ne fii nii ci li nga xam ne mooy wax ji wax ne dëppoo gi ne kii moo ko indi, am na wuute gu ci am, ndax historiens yi dañoo wax ñaari wax jëm ci kan moo ko njëkk a sos. Ginnaaw ba ñu dëppoo ne amut ci dëppoo gi am ci ñetti génération yi jiitu, génération yi mooy génération yi gën ci génération yi, mooy saxaaba yi topp ñoom topp ñoom ñëpp dëppoo nañ ne gàmmu amu fa woon. Waaye nag am na wutee ci kan moo njëkk a gàmmu wala kan moo njëkk a fësal li nga xam ne mooy gàmmu. Am na kon ñoo xam ne lii ci imam Shawkani rahimahullah, al-imam Shawkani daal di saxal, ñoom loolu la ñu saxal ci borom xam yenn ci borom xam-xam yi. Moom la ki nga xam ne mooy As-Suyuti ci risaala mbind ci al-Mawlid, moom loolu la fa saxal. Naam, xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy layal, moom lay saxal ne kii ko njëkk mooy comme ni nga xam ne moom la imam Shawkani wax, moo ko njëkk indi. Waaye am na yeneen i borom xam-xam ñu gis ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a gàmmu mooy al-Ubaydiyuun, naam, ñuy tuddee les al-Fatimiyuun, mooy les français les Fatimides. Mu ne ñoom ñooy yenn ci borom dañuy wax ne ñoom ñoo njëkk a gàmmu. Naam, mooy tamit li bokk na li gën a siiw ci làmmiñu nit ñi suñu réew. Ki ko feeñe loolu ci bokk nañ borom loolu mooy al-Miqrizi, moom loolu la daal di saxal. Fii nii day gis ne kon gàmmu la fekk ne mooy jógewut ci li sax ñëpp daj dëppoo, mooy jógewut ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàmmu wala li nga xam ne mooy saxaaba yi wala ñu topp ca ñoom. Wute gi am mooy ci kan moo ko njëkk a def. Ñii daal di koy askanale Muzaffar, ñi askanale ki nga xam ne moom mooy wala bokk empire wala bokk les Fatimides. Ala kulli xaal, mën nga see dolli sax keneen, mën nga cee dolli ki nga xam ne sax yéen am na ñu tudd ki nga xam ne moom mooy Napoléon. Waaye léegi gis ne kenn ki nekk ñoom rek dafa mbir mi dafa daal di fayoon, keneen ki daal di ñëw daal di koy dundal. Kon mën nga ko askanale soo gisee ne Fatimide yi ñoom bi ñu ñëwee fële nga xam ne moom mooy al Maghrib, mën nga wax ne ñoom ñoo ko fa sos, ñoo ko fa tasaare. Soo demee ci Kurd yi, mu nekk al Muzaffar. Ba nga xamee ne Napoléon ñëwoon na fekk affaire yi daal di fay, mu daal di ñëw daal di koy dundalaat. Su boobaa ngay gis ne kon dafay doon rek kenn ku nekk bërëb ba nga nekk ci ñooñu la ñuy wax ne wala bokk ñoo ko sos wala ñoo ko dundalaat ginnaaw ba nga xamee ne tàmbali naa fay. Waaye dañoo dëppoo ñoom ñëpp ne jógewut ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñi lañ koy askanale. Kon da ngay njëkk ne ki ko njëkk a sos boobaa, kon ñi ko njëkk a sos ndax moom mooy ñoom ñoo jiitu seen dynastie mooy les Fatimide. Ki nga xam ne moom mooy Muzaffar daal di koy jëlee ci ñoom, Napoléon ba mu ñëwaatee fa nga xam ne moom mooy Égypte daal di koy dundalaat. Kon nii la mbir yi di demee. Moo tax lay gën a wér mooy ne kon ci Fatimide la jógee, comme ni nga xam ne mi ngi koy tudd Ismaïl Ansari, noonu la ko saxalee ci al qawlul fasl. Ñeenteel mbir bi nga xam ne tudd na ko mooy ne jullit ñi ñoom ñëpp, naam, amut kenn ñu dañoo dëppoo ci tuddee mbir mi bidaa. Amut kenn ku waxut ne li nga xam ne ni mooy gàmmu du bidaa. Ñoom dañoo dëppoo ci ne gàmmu moom ma bidaa la. Wutewuñu ne ci gàmmu bidaa la. Amut kenn ci ñoom lu dut ne da nga càppee mooy borom xamu jullit ñi wutewuñu kon ci ne gàmmu moom, feete bisu juddu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bidaa la. Toftal ne: وإذا تقرر هذا لاح للناظر أن القائل بجوازه بعد تسليمه أنه بدعة، وأن كل بدعة ضلالة بنص المصطفى صلى الله عليه وسلم، لم يقل إلا بما هو ضد للشريعة المطهرة، ولم يتمسك بشيء سوى تقليده لمن قسم البدعة إلى أقسام ليس عليها آثارة من علم. Mu ne fekkee kon loolu dëju na, dafay leer ci képp koo xam ne ma ngay xool settantal ne ka nga xam ne mooy wax ne gàmmu gi lu dagan la, ginnaaw ba mu nangoo ne bidaa la, daa di nangu ne bépp bidaa réer la te mu jógee ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon da nga yëg ne kooku la muy wax munta doon lu dut lu jiyoog sharia gu sell gi, gu set gi, te mun jàppul lu dut ci al toppe wala mu nekkul lu dut al toppe topp ña nga xam ne ñoom ñoo xaaj bida ay xaaj, Ci anam goo xam ne teguwut ci daray xam-xam. Di imam Shawkaani rahimahullah dafay delloo ko nga xam ne jàpp ne lii bidaa la, daal di xam ne bépp bidaa réer la, pare mu wëlbatiku nag topp ñi nga xam ne ñoom ñooy xaaj bidaa ay xaaj, ñoo xaaj ci bidaa goo xam ne bidaa gu dagan, wala bidaa goo xam ne gu ñu sopp la, wala bidaa goo xam ne bu ñu sëpp la. Waaye fii ne kon xaaj googu ngay xaaj teguwut ci daray, teguwut ci li nga xam ne moom mooy xam-xam, dafa wuteek li nga xam ne moo jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax gu mu wax bu leer naññ ne kullu bidaatin dalaala.
والحاصل أن لا نقبل من القائل بالجواز مقالة إلا بعد أن يقيم دليلا يخص هذه البدعة التي يعترفها من ذلك العموم الذي لا ينكره. وأما مجرد قال فلان وألف فلان فهذا غير نافع، والحق أكبر من كل أحد.
Mu ne kon ci tënk, duñu nangul kenn kuy wax ne gàmmu dafa dagan, wax ju munti doon, lu dul ne danga ñu indil ab lay bu dellu ci bidaa gi, ab lay boo xam ne danga koy jagleel bidaa gi nga xam ne danga nangu ne dafa dugg ca léeg ñu boyal, mooy ne bépp bidaa réer la, nga ndi ca lay buy wane ne kon bidaa gi moom lu dagan la. Wa amma mujarrad qaala fulaan wa allafa fulaan, waaye nag jëmmi rek diw sàngam moom wax na, diw sàngam bind na, loolu la fekk ne du doon loo xam ne dinañ am luñ cay jële ci njariñ, duñu am lum ñuy jariñ, du doon luy doy. Wal xaqu akbaru min kulli ahad, te mooy dëgg, moo féete kaw, moo gën a mag képp ku mënti doon. Ala anna ida awwalna ala aqwali rijal wa raja'na ila tamassuki bi adyaali alqiili walqaal falaysa alqaa'ilu biljawaazi illa shuzuzun min almuslimin. Am na ne suñ dellu woon dañuy topp duuti waxi nit ñi, di jàpp ca la nga xam ne mooy géeni nee nañu ak nee nañoo. Su boobaa dañuy gis te ñi nga xam ne ñooy wax ne dafa dagan, da ngay gis ne doonut lu dut ñu beddeeku ci jullit ñi. Ama al-itratu al-mutahharatu wa atba'uhum falam najid lahum xarfan waxidan yadullu ala jawaz dhalik. Waaye nag su fekkee ne ñee nga xam ne ñooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sell ñi ak ñeneen di ñeneen topp, dañu gis ne doo gis kenn ci ñoom kuy wax benn, doo gis ñoom benn xarf buy tegtal bu ñu mën a jàpp, buy delloo wala buy wax wala buy junju ne gàmmu lu dagan la. Bal kalimatuhum kalmuttafiqati ba'da xuduusi hadihi albid'a wa annaha min aqbahi dara'i almutamaxli'a ila almafasid. Mu ne dafay seeni baat sax, seeni kaddu fay mel ni lu dëppoo ginnaaw ba ñu sosee bidaa gi, ne bidaa gi di gàmmu bokk na ci yoon yi gën a ñaaw yu yóbbu ci li nga xam ne moom mooy ay yàqute.
Gis na Allaama Shawkaani rahimahullah mi ngi neenal bépp doxalin boo xam ne moo aju ci di tegtaloo waxi nit ak bindi diw ak sàngam woliis la nga xam ne moo ñëw ci nusuus yi, woliis la ñëw ci jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day dellu ci wax joo xam ne wax ju siiw la, te kam gën a siiwee mooy imam Malik rahimahullah, waaye am na ñeneen ñu ko jiitu sax ñoo xam ne wax jooju doon nañ ko wax, ñu askanal leen ko, ku mel Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu. Lañ koy askanal tamit ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Alxakam Ibnu Utayba, comme niñ ko askanal Mujahid, waaye imam Malik la gën a siiwee. Moo tax ki nga xam ne am na ku tëgg, comme ni ko Cheikh Salih Usaymin de, ku tëgg benn bayt boo xam ne day cay indi wala ñaari bayt yoo xam ne ci indi waxi, dafay tënk waxi imam Malik jooju, wajo naan: wa malikun imamu daarul hijrati qaala wa qad ashaara naxwa alxujrati kullu kalaamin minhu du qabuli wa minhu mardudun siwa rasuli. Nga xam ne kon Malik nga xam ne mooy imaamu daarul hijra daan wax di joxoñ fa nga xam ne mooy fa ñuy denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan képp ku munti doon say wax am na loo xam ne day doon luñ koy nangu, waaye am na lu koy Dañ la koy delloo lu wuteeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxi kenn munta doon lay su fekkee daa wuteeg li ñëw ci alquran wala mu ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ña nga xam ne kon ñoom ñooy daganal li nga xam ne mooy mawlid, ñoom soo ko dee joxoñ fii ne kon seeni wax dellu wudul ci wax yoo xam ne wax yu beddeeku la jógee ci ñenn ña, ñu daal di koy jël di ca jëfandu ba la nga xam ne moo ginnaaw ba ñu xamee ne li bidaa la, ba la nga xam ne moo jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer di wax ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak réer. Am na nit jëfam wala jëfi waxam rek, rawat nag ay jëfam mënta doon li nga xam ne moom mooy lay ci ku munti doon aju ci li nga xam mooy diine ji. Loolu mu doon jëf joo xam ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu joxee daal di jëlee ci saxaaba yi. Kon lii mooy li mu jiital na imam Shawkaani rahimahullah ci partie bi ñuy lii ci xamal ne kon ñi nga xam ne ñooy tegtaloo bëgg a daganal li nga xam mooy bidaa, nekkul lu ñu teg ci adilla, lañ ko teg rek mooy ci waxi fulaan ak waxi diw ak waxi diw ak ci sangam. Loolu mënta doon loo xam ne lay la gu nit ki mën a jëfandiku. Ginnaaw nag ba ñu nangoo ñoom ñëpp ne mbir mi moom bidaa la, pare bëgg a wér bëri nag bëgg ko def bidaa goo xam ne gu dagan. في toftal na: ولهذا ترى هذه الديار منزهة عن جميع شائب المتصوفة المتهتك، إلى أن قال: وكان آخر الخلفاء الذابين ذلك المهدي للدين الله العباس بن منصور، فإنه منع الموالد وأمر هدم قبور جماعة من أموات الذين يعتقد بهم العامة. والمرجو من الله تعالى أن يلهم خليفة عصرنا المنصور بالله حفظه الله إلى الاقتداء بسلفه الصالح، فإن الأمر كما قيل أرى خلل الرماد وميض جمر ويوشك أن يكون له اضطرام، وسريان البدع أسرع من سريان النار، لا سيما بدعة المولد، فإن أنفس العامة تشتاق إليها غاية الاشتياق، وغاية الاشتياق لا سيما بعد حضور جماعة من أهل العلم والشرف والرياسة معهم، فإنه سيخيل لهم بعد ذلك أن هذه غاية وليس بدعة. Mu ne kon looloo waral mooy ñàkk am gu mu am tegtal, xam ne xataa ci lettre amul kenn ci ñoom koo xam ne am na benn wax booy wax buy mën a tegtalee ne bidaa lu dagan la wala gàmm lu dagan la. Moo waral ñoom seen jamono jooju seen gox yi daal di muccoon ci mboolem mbir yi nga xam ne waa almutasawifa dañ ko doon amal ci ay xew-xew yoo xam ne xew-xew bidaa yoo xam ne dañ koy dàq ay bis, moo xam Shaaban la beneen. Mais looloo tax ñu laa ci mucc. Mu ne sax ngay gis ne kenn ci nga xam ne mooy bokkoon na ci xulafaa yi ñi nga xam ñoo leen jiite woon tey dimbali di defaan diine borom bi, di al Mahdi di diine al Abbas ibn Mansour, bokkoon na ca la mu defoon mooy tere li nga xam ne mooy mbooleem xeet yu mel noonu, mooy mboolem mawaali da ko tere woon. Pare ànd ci daal di toj mboolem bàmmeel yi nga xam ne nit ña dañ ca daan am ay pas-pas. Mu ne nag kon mu ngi yaakaar kan moo leen jiite jamono jooju noonu di ki nga xam ne mooy al Xalifa al Mansour, mu koy ñaan wala boog muy yaakaar ci moom mu daal di def na ñoo defoon, daal di tere li nga xam ne moom mooy événement yu mel noonu, rawatina événement mel ni comme al mawlid. Mu daal di tegtaloo benn baytu bu siiw boo xam dafa ñëw ci dem na ay abiyaat yoo xam ne Nasr Ibnu Sayyar mi nga xam moo nekk dernier xalifa wala boog nga xam ne mooy umara Banu Umayya ci Xurasaan, moom moo ko bindoon ba nga xamee ne ay nit jug nañ, jamaatul kamaan yi jugoon nañ dem fekki ñe wala boog ànd ak di indi xeexal pour muslim ngi daal di taxawal ab dawla. Mu daal di bind di leen di ko xamal ki nga xam ne mooy xalifa Banu Umayya jamono ko Muhammad Marwan ibnu Muhammad ibn Marwan, te mooy baayu Abu Malik, Abdul Malik ibn Marwan, di ko xamal ne kon mi ngi seen, mi ngi gis, naam, mi ngi gis ay xet, naam, ci mi ngi gis li nga xam ne moom mooy ci doom bi, mi ngi koy gis ay xet, ay ferñeent wala bokk li nga xam ne mooy étincelle yoo xam ne bis buñ ko bawee étincelle yooyu mën naa dem ba doon li nga xam ne mooy ab taal. Mooy day xamal ne kon mbir mi suñu bawee mbir mu ndaw nga koy bàyyi di ko seetaan, mën naa dem ba doon loo xam ne rëy la. Moo dama la ci toftal daan ne ndax li nga xam ne mooy gaaw dawuk bidaa moo gën a gaaw dawuk li nga xam ne moom mooy ab ak safara. Rawatina nag mu ne gàmm bidaa gi nga xam mooy bidaa gu gàmmu, ndax li nga xam ne moom mooy bakkanu li nga xam ne moom mooy nit ñi des gens de la masse, nit ñi d'une manière générale, al amma mooy ñi nga xam ne doon al ulama, ñi nga xam ne nekkul ñoom ñooy ahlul ilmi wa sharaf, al amma, nit ñi d'une manière générale, les gens de la masse, dañ koy faral di doon loo xam ne dañ koy nam, dañuy bakkan da koy bëgg. Rawatina nag su fekkee ne ñoom seen gàmm yooyu dafa cay teew ay boroomi xam-xam ak boroom ñoo xam ne ay nombal tànk lañ.
Naam, ak ñoo xam ne ñu ñu wekk lañ, su fekkee dañ cey teew, su boobaa ñoom day dem ba dañuy mujj nag di jàpp sax nag ne kon mbir moom kon mooy sax mbir ma nga xam ne mooy egg far, mooy la ñuy war a wër. Mbir ma dëgg loolu la, dootuñu jàpp ne mbir mi bidaa la. Mu daal di tegtaloo benn abyaat wala ay abyaat. Toftal الأمر كما قيل فساد كبير عالم متهتك أفسد منه جاهل متنسك، وما فتنة للعالمين كبيرة لمن بهما في دينه يتمسك. ولا شك أن العامة أسرع الناس إلى كل ذريعة من ذرائع الفساد التي يتمكنون معها من شيء في المحرمات كالمولد ونحوه، إذا انضم إلى ذلك حضور من له شهرة في العلم والشرف والرياسة، فعلوا المحرمات بصورة الطاعات وخبطوا في أودية الجهالات والضلالات، وتخلصوا من ورطة الإنكار بقولهم حضر معنا سيد فلان وفلان، دع عنك العامة. إن بعض عامة المتميزين في طلب العلم قعد بين يدي لقراءة بعض علوم الاجتهاد، فأخبرني أنه حضر ليلة ذلك اليوم من هذا الشهر في بعض الموالد، فأنكرت عليه وانقبضت منه، فقال حضر معنا سيد فلان وفلان، فسألته عن الصفة التي وقع بها أولئك الأعيان، فقال في جملة شرح تلك القضية إنه قرأ المولد رجل سوقي وأولئك الأعيان يطربون يستمعون حتى بلغ إلى بعضهم، ثم قام فكأنما نشط من عقال، وهو يقول مرحبا يا نور عيني مرحبا، وقام بقيامه جميع الحاضرين من الأعيان وغيرهم، وصار بينهم قائم، وصار ينهق قائما وهم كذلك، فتعب بعض الحاضرين فقعد، فصاح عليه بعض أولئك الأعيان وقالوا له، أو وقال له وقد ظهرت عليه صورة الغضب: قم يا ملعبة، بهذا اللفظ، وهم لا يشكون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم تلك الساعة. ثم تصافحوا وأقبل جماعة من العامة بأيديهم أنواع من الطيب معاجلين مسرعين كأنهم ينتهزون فرصة بقائه صلى الله عليه وسلم. فإنا لله وإنا إليه راجعون. أين العزة الدين؟ فإن ذهبت أين الحياء والمروءة والعقل؟ Mu daal di kon daa ci toftal indi benn bayt bu ñaari abyaat yu siiw yoo xam ne dañ ko askane Imam Shaafi, yenn saa yi askane ko Burhanuddin al-Marghinani, nga xam day wax ne li nga xam ne mooy yàqute gi gën a bokk na ci yàqute gu mag, mooy wala bokk yàqute gu mag, wala bokk boroom xam-xam bu saay saay yàqute gu mag la, waaye lu gën a doon yàqute loolu mooy tamit ab jaahil ko xamul dara, koo xam ne dafay feeñal ci moom ak jaamu Yàlla sunu borom, wala bokk ab jaahil bu jaamu Yàlla sunu borom. Mu ne ñaar ñi mooy fitna yi li Yàlla bind, mooy fitna gën a mag ci li Yàlla bind ci ñan, ci ña nga xam ne dañuy jëlee seen diine ca ñoom. Ndax nit ñi ñaar ñi jëlee diine, koo xam ne dafa xam, waaye nag mën naa dañ ko doon saay-saay, wala doon koo xam ne xamul dara, waaye nag dafa feeñ ci moom nekk jaamu Yàlla boo xam ne dafa dudd àdduna, ñu ko tuddee yenn saa yi ñu tuddee ko koo xam ne ab zahid, jàpp ne kii dara li jëlee ci moom seen diine, kee da leen di yàqee ci caay-caayam leen di réerale, kële ci ñàkk xam leen di réerale. Mu ne ko amul sikki sàkk ci ne li nga xam ne mooy nit ñi, les gens de la masse, ñoom amuñu xam-xam, ñoom ñoo gën a doon yoon bu gën a gaaw ngir daal di yóbbu nit ñi ci li nga xam mooy ak yàqute. Rawatina nag su fekkee ne dañ leen a yombalal, dañ leen a dëgëral ci mbir yu xaraam yu mel ni li nga xam mooy mawlid ak lu mel noonu. Soo ci dollee ne mbir yooyu su fekkee ne da cay teew ñoo xam ne dañoo siiw ci xam-xam wala siiw ci am li nga xam ne mooy daraja wala nekk ñoo xam ne ay njiit lañ, su boobaa naam mën nañ ñooñ dañuy defi, dañuy am awaam yooyu dañuy tabbi ci mbir yu xaraam ci jëmmi daal koy ci sol ko mbubb mu xam ne mooy mbubbu diine, mbubb lu ñuy topp, daal di dugg nag ci xuru, dugg ci xuru ak ay réer ak i neen yu dul jeex. Te booba képp koo xam da ngay ñëw di leen tere loolu wala di leen ko dal, mooy suñ duggee seen mbir yooyu, suñ dëgëralee ci mbir yoo xam ne dafa xaraam ci mbubbu diine, bañ commencé dugal, dugg ci xuruk li nga xam ne mooy ay ñàkk xam, ak réer, di ko def ci mbubb ne ñoom dañ koy def jaamoo ko borom bi. Képp ku ñëwati di leen tere loolu wala di leen wax ne mbir mi baaxut, lan lay wax mooy ne diw sàngam, diw sàngam moom teewe na ko. Mu ne baa sax bàyyi ñooñu, bàyyi awaam yooyu. Am na sax ñoo xam ne ñenn la ci ñi nga xam ne ci awaam yi, waaye nag am na sax ak ràññi gu ñu am. Am na kenn ñoom ku doog moom di jàng ci moom lenn ci xam-xam yi nga xam ne del ci ijtihaad, mu naa di koy xabaare, kooku xabaare moom Allaama Shawkaani ne ko moom daan na teew wala boog teew na ci benn bis ci weer boobu, mooy teew na kenn ci seen benn, ci seen yenn ci seen gàmm yooyu. De ba daal di koy xupp, daal di koy tere loolu, daal di koy won ñàkk ànd gum ànd ci loolu. Moom ne ko waaye man bis boobu noonu ñun diw ak diw ak diw
Toogoon nañ, fekkoon nañ ko. Loolu nga def noonu, diw ak diw ak diw, ay nit ñoo xam ne ay ñu xam lañ ba teewoon nañ ko, Seydou diw, sunu Seydou diw teewoon na ko. Mais ma laaj ko ci seen teew boobu na la demee woon ak lu xew foofu. Mu koy nettali la fa xewoon. Ay daam kuy jug daal di am mbir yu mu jàng. Ba mu eggee ba ci di sàngam, ay nekk fa di jaayu ba muy jàng. Ba mu eggee ci muy dox ba egg ci sàngam, du sangam daal di jug, ñenn ñëpp daal di jug, ñu commencé di jaayu tamit naan marhaban nuura ayni, am ku ni mooy Yonent bi sallam di commencé di ko souhaité la bien, di ko dalal jàmm. Ñëpp jóg. Mun am na si comme dafa toog, ba mu toogee dafa sonn toog, am kenn wala ñenn ñoom daal di koy ŋàññ gu tar ci toog googu mu toog. Ñu jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom egsi na. Amuñu woon sikki sàkk Yonent bi sallam egsi na. Neen ñenn ñoom ci lañu daw jël li nga xam ne ñu commencé nuyoon di commencé di kottante, jël li nga xam ne jëm jëli ay li nga xam ne moom mooy ay parfum, di ko def seen loxo, di ko laalante seen biir. Dañuy toog jóg di jaayu, dañuy tuddee ñenn ñi di ñenn ñi Sénégal moom dañuy tuddee seen mbokk moom tuddee jaayu, ñeneen ñi tuddee dukkat. Xam ko di yëngu di jaayu, jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ñoo moo dama ne ana izzatu diin. Lu fekkee ne sa izzatu diin amatu fi léegi, ana li nga xam ne mooy pudeur, ana rus, naam, ana personnalité, ana xel. Mu ne hab annahu la yaxsul bi xadrati haulaai al a'yaan shay'un min al-munkarat kama huwa dhann bihim, ala yadruuna anna al-aamma tattaxid dhalika wasilatan wa dhari'a ila kulli munkar, wa yasukkuuna bi xudurihim wajha kulli munkir, wa yaf'aluuna fi mawaalidihim allati la yaxduruha illa saqtu al-mataa kulla munkar, wa yaquluuna qad xadara al-mawlid fulaan wa fulaan wa fulaan, wa yatamassakuuna bi jaami'i ismi al-mawlid. Mu ne xanaa kon ñooñu fekkoon sax nañu imaginer sax, naam, nañu suñ jëloon ne ñooñu seen teew ga ñuy teew, suñ fa teewee benn munkar du fa am, mooy boroom xam yooyu nag, ñu boroom daraja yooyu. Xanaa ñoo xamuñu ne loolu nit ñi nga xam ne awaam yi loolu dañ koy jël léegi mu doon yoon boo xam ne mooy leen di permettre dañuy def bépp munkar. Te képp koo xam ne wax nga leen ne seen loolu tere baaxul, danaan la sunu gàmm googu diw sàngam ñi sàngam doon nañ fa teew, donte ñoom ba ñuy def mbir yooyu diw sàngam boobu teewuñu fa. Te dañuy jël seen i kon seen loolu dañ seen yeneen gàmm yi nga xam ne ñoom ñu fa teew dañ koy def leen, mën nañ def lépp loo xam ne ay mbir yu baaxul la, ñu tere la. Waaye soo leen waxee ñu ne diw sàngam moom teewoon na fa. Fii nii Imam Shawkani rahimahullah dafay wan ne bidaa lu gaaw a tasaaroo la ci les gens de la masse, al awaam, mooy ña nga xam ne lu ñu ay boroomi xam-xam. Bidaa dafay gaaw am succès ci ñoom, rawatina fekkee bidaa dañ permettre ñuy def loo xam dafa dëpp ak seeni bànneexi bakkan. Day gën a tasaaroo ci ñoom ndax dañuy def lu mu dëpp ak seeni bànneexi bakkan, xaraam ci cosaan la, waaye nag ñu daal leen koy defal ci ñu mun koo def, jàpp nañu jaamu Yàlla seen borom. Kon xoolal gàmmu yeeg màggal li ñu amee succès Sénégal, ndax day permettre nit ñi def mbir yu bari yoo xam ne cosaan la mooy lu baaxuloon. Dañuy mën a daje, ñu mel ni concert am, ñoom dañuy daje fecc, di way, di dëgg, naam, mel ne ay sabar sabar leen. Ñenn ñi dañuy daje, góor ak jigéen ñi di jaxasoo, di laambisoo, naam, ñee di fecc fee, ñee di tëgg fële. Day gis ne mbir yooyu yëpp day noonu loo xam ne ñoom dañ ko daan def jàpp def xaram. Léegi suñu ko mayee lañ mën ko def ci jamono, ci anam goo xam ne anam ko dagan la nag, boobaa day gën a yomb ci ñoom, day gën a tasaaroo. Te dañuy dalloo seen xel mooy ne ah, gàmmu de diw sàngam, diw sàngam dañ koy teew, dañ koy def. Mu nekk yoon boo xam ne day ibbi buntu yàqute yu bare bare. Moo tudd ci exemple ci lenn li nga xam ne doon nañ ko def seen jamono, ñëw jug di woy, di jaayu, jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafay teew ci gàmm yooyu. Ànd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, te Yàlla sunu borom xabaare na ne faatu na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, te Yàlla du ko dekkalaat lu dul bis ba nga xam ne ci lay dekkil ñëpp. Thumma innakum ba'da dhalika la mayituun, thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Mooy ginnaaw loolu ñu faatu ba ñu Yàlla bindee pare ñu dund, li topp mooy ginnaaw loolu dañuy faatu, ginnaaw faatu wala ci topp mooy li nga xam ne moom mooy dekki, mooy yéen solo dekki waat du ñëwaat ci àdduna lu dul keroog ba bis moom Yàlla sona say dekkil si lay dekki nit ñi. Mu ne wa min haahuna يلوه لك فساد اعتذار بعض المجوزين بأنه إذ لم يحصل في المولد إلا الاجتماع للطعام والذكر فلا بأس به، وأنه لا يلزم منه تحريم ما يصحبه من المحرمات تحريمه، لأننا نقول
المولد مع كونه بدعة باعترافك قد صار مصحوبا عادة بكثير من المنكرات وذريعة إلى كثير من المفاسد، واتفاق مثل هذه الموالد التي لا تشتمل على غير طعام والذكر ألذ من الكبريت أحمر. Mu ne ci lii lay leere mooy yàqute gi nekk ci ñi nga xam ne ñooy wuti ngant, ñenn ñi nga xam ne ñoo koy daganal, ngant nga ñuy indi ci ne su fekkee ne gàmmu la mu doon rek mooy daje lekk naan daal di tudd borom bi, wala lekk ak daje lekk ak tudd borom bi rek la moo ca nekk, boobu dara nekku ca. Te boobaa kon nag xaraamal la nga xam ne wala boog ay mbir yu xaraam yi nga xam ne ñenn dañ ko ca dolli, loolu du tax mbir mi daal di xaraam. Loolu ak yàqute la, ndax li nga xam ne mooy gàmmu ñoom ñoo nangu ne bidaa la, dañ koo nangu, dañ ko nangoo pare ñu gis na ne kon dafa ànd ak aadatan, mooy dafay faral di ànd ak lu baree bare ci mbir yoo xam ne Yàlla da koo tere tey mbonte, ànd ak lu baree bare ci ak yàqute. Te xam ñu xam ne gàmmu yi gi def lu raar la, mel ni lu ko doon tekki li olof di faral, day mel ni lu taw bu góor, c'est-à-dire lu raar la ñu am gàmm goo xam ne la cay nekk rek mooy lekk naan tudd borom bi. Te la shakk na demee. Mu ne waqad taqarrara anna sadda adh-dhari'a aw anna sadda az-zaraa'i wa qat'i alaa'iq al-wasaa'il ila ma la yajuuz min qawaa'id ash-shari'ati al-muhimmati allati jazama biwujubiha al-jumhur, wa anta in baqita fiika baqiyatun min insaaf la tunkiru hada. Te ànd ak ne tëju na ci ne tëj buntu mooy tëj bépp buntu boo xam dafay yóbbu nit ñi ci loo xam ne daganut, dafa bokk ci règle yi nga xam ne règle yu am solo ci diine ji, te boroom xam-xam ëpp ci boroom xam yi dañoo dogg ci loolu. Mooy dafa bokk ci diine, mooy mbir boo xam ne ñoo gis ne mbir mi mën naa yóbbu ci lu xaraam ngir daal di koy tere, rawatina nag ci almalikiya. Mooy dafa bokk ci seen yoon yi koy bokk na ci madhab yi koy gën a utiliser, mooy saddu zaria, mooy gis ne mbir dagan na, mooy suñ doon nangu ne mbir mi dagan na ay, waaye ñu gis ne mbir mi dafay faral di yóbbu nit ñi ci lu baree bare ci lu xaraam, su boobaa dafay jël ñu daal di koy, day jar ñu daal di koy, lislaam da koy tere, xaraamal ko ngir yóbbu ga mu yóbbu nit ñi ci lu xaraam. Te lii su fekkee nit ko koo xam ne yow des na lenn insaaf, lii doo ko bañ. Mooy ni ci lislaam da ngay nangu xam ne lislaam mbir su daganee ñu gis ne mbir mi day far di yóbbu mbir nit ñi ci xaram, mbir moom dañ koy far daal di tere ngir yóbbu ni muy yóbbu nit ñi ci xaram. Fii nii Shawkaani rahimahullah dafay indi ay supposition, mooy jëmmi gàmmu rek bidaa la, mooy dafa doy bida, jëmmi rek bidaa la, mooy fekkoon àndul ak daray xaram bidaa la, lu bon la, lu nit ko war a def la. Waaye xoolal nag su fekkee dafa ànd ak, mooy su fekkoon nit ñi dañuy daje rek lekk naan rek dafa xaram, daal di tudd borom dafa xaram ndax bidaa la, te nangu ne bidaa te bépp bidaa réer la. Tey waaye fekkee léegi nangu nañ sax ne dafa dagan, su fekkee dañoo supposé dafa dagan, ñu gis ne lii nii dafa faral di ànd ak mbir yu xaram, loolu dafay jar ñu daal di koy tere ngir daal di tëj buntu xaram boobu. Lii benn cosaan la, fondement la ci fondement wu diine, wala boog fondement la ci yoonu fiqh, fondement la ci li nga xam ne mooy ni borom xam di doxale. Mooy mbir ak nii, mbir mi dafa xaram, dafa dagan, da nga jàpp ne aslan dagan na, ñu ne mbir mi dagan na, waaye gis mbir mi dafay faral di yóbbu ci lu xaram, lu baax mooy taxoon jóg, loolu dafay tax ñu daal koy xaraam. Soo xoolee Sénégal ni ñuy defee gàmm, la chèque ne bo gàmm boo ceeb rek jaxasoo góor a jigéen mi ngi fa. Am na ñoo xam dañuy tëgg di way, am na ñoo xam ne dañuy fecc, seen gàmm mooy fecc, dañuy fecc fecc ba way. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw politique commencé saaga nit ñi, loolu la ñuy ne, loolu la ñuy nekkee. Foog ñu boole ci loolu gàmm gu daam rek da nga fay gis lu mel noonu. Lu raar la nga gis gàmm goo xam ne dañuy ñëw rek ñu lekk naan, du am benn daraayul xaram. Kon aadatan li xew lii la, te al xukm ala al ghalib. Kon loolu nag war na doy sëkk nga daal di tere mbir mi, nga di xaraamal mbir, fekkee am nga insaaf, doy na rek loolu dafa ñu xaram. Mooy ne mbir mi te nag mbir mi far na doon noonu aslan, mooy mbir mi bidaa la, dafa xaram. Ñu gis na dafay yóbbu nit ñi dool, daf leen di, dañ koy defee ci anam goo xam ne anam gu ànd ak mbir yu xaraam la, loolu dafay doy sëkk ngir daal di xaraamal, nga di xaraamal mbir mi. Wa idan qad tabayyana lak annahu lam yaqul ahadun min ahli albayt wa atbaa'ihim bi jawaazi almawlid, wa aradta an ta'rifa qawla man adaahum, fa naqulu قد قررنا لك الإجماع على أنه بدعة من جميع المسلمين، ولكن للملوك تأخير في تقويم البدع وهدمها، فلما كان المبتدع لهذه البدعة ذلك الملك ساعده ابن دحية وألف في ذلك مجلدا سماه التنوير في مولد البشير النذير، وهو مع توسعه في علم الرواية لم يأت في ذلك الكتاب بحجة نيرة، لا جرم أجازه 1000 دينار كما ذكر ابن خلكان، ومحبة الدنيا تفعل أكثر من هذا. Mu ne su fekkee loolu dëju na, wala boog leeral nan la ci lu jiitu ne kon leeral na lu jiitu ne ahlul bayt, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi leen topp, amul kenn ku ci daganal gàmmu. Fekkee da nga bëgg xam nag waxi ñeneen, ñu wax la ne jot nañ laa dëjal, mooy dëju na ne jullit dañoo dëppoo ci ne gàmmu bidaa la, mooy ñëpp dëppoo ci ne bidaa la. Waaye nag buur yi ñoom dañoo am jeexintal ci dëgëral bidaa wala daal di koy neenal. Moo tax ba nga xamee ne man la tuddi leen ne kon buur boobu moom mooy ki nga xam ne moom moo sos bidaa, ci la jël kenn ci ay borom muy Ibnu Dihya, mu daan ko daal di koy binduloo benn téere ci benn mujallad, daal di koy tuddee at-tanwir fi mawlid al-Bashir an-Nadhir. Mu ne Ibnu Dihya googu donte nit loo koo xam ne ku xawoon a xam, xawoon na géeju yaatu ci aju ci toxal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci téere boobu noonu, donte moom ku xamoon xadis la, waaye téere boobu andiw fa benn lay bu leer bu jógee ci li nga xam ne moom mooy alquran. Te amut benn problème bu ci nekk ne ak nekkut lu yéeme, mu daal di koy jox 1000 dinaar, comme li nga xam ne noonu la ko Ibnu Xilkaan daal di koy nettali. Mooy buur yi moo ko jox 1000 dinaar, 1000 dinaar, pour mu bind téere boobu. Ginnaaw mu bind téere boobu, mais nag li nga xam mooy bëgg àdduna dina yóbbu nit ki lu ëpp loolu. Mu ne ثم بعد حدوث هذا المولد قام الخلاف على ساق، وكثرت في ذلك المؤلفات من المانع والمجوز. فمن جملة المؤلفين في ذلك الفاكهاني المالكي، ألف كتابا سماه المورد في الكلام على أمل المولد. Mu ne وشنع وبشع. Ginnaaw loolu nag, ba nga xamee ne kon sos nañ mbir moomu, ginnaaw boobu wutee gi nag daal tàmbale, ñu bari jóg commencé bind, ñoo xam ne ñii dañuy daganalal, ñii di xaraamal. Waaye gis na li jiitu ci jullit ñi dañoo dëpp woon ci ba gàmmu, ci bañ koo def, dëppoo ci ne bidaa la. Ba buur yi ñëwee daal di sos mbir moomu, am ñu ñu jox xaaj bind ay téere ci loolu, nit ñi yoon ci ginnaaw gi am ñu ko tàmbalee bind, ñii di xaraamal, ñii di daganal. Bokk na ci nga bind ñi bind ci ñoo xam ne bind nañ ci mawlid, mooy Alfakihani Almaliki, téere wax ne ko ñu ko tuddee Almawrid fi lkalaami ala amali mawlid. Mu daal di indi ab abiyaat yoo xam ne def na ko téere boobu, di ko jëmale ko ci kii kam ne mooy Alqushayri. ومن جملة المؤلفين في المولد الإمام أبو عبد الله بن الحاج، سماه المدخل في علم المولد، وإمام القراء الجزري، وسمى كتابه عرف التعريف بالمولد الشريف، والإمام الحافظ ابن ناصر، وسمى كتابه مورد الغادي في مولد الهادي، والعلامة السيوطي، وسمى كتابه حسن المقصد في عمل المولد. فمنهم من جزم بعدم جوازه، ومنهم من جوزه بشرط أن لا يكون يصحبه منكر، مع الاعتراف بأنه بدعة ولم يأت بحجة أصلا. Nag bokk na ñi nga xam bind nañ ci almawlid, ki nga xam ne mooy Ibnul Xaaj, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Aljazari, bokk na ci ñoom As-Suyuti. Ku nekk bind nga ci ñoom ci li nga xam ne moom mooy almawlid. Ñii daal di dogu ci xaraam gu mu xaraam, ñàkk a dagan gi, ñenn ci ñoom daal di dogu wala bokk di ko daganal ci condition, ci charte mu bañ a ànd ak li nga xam ne moom mooy benn bakkaar, ak nangu gu ñuy nangu ne bidaa la, te duñ indi benn lay, benn lay.
Rahma dafa indi kon ñi nga xam ne ñoo bind ci gàmmu, mu xam le ne kon ñu jiitu moom ñoom wutewuñu ci baax li nga xam ne mooy gàmm ak ñàkk koo xam. Tamit daal dëppoo ñoom ñëpp ne ginnaaw bañ ko sosee ne luñ sos la, mooy bidaa la. Am ñenn ñu bind ci ñoom ginnaaw ba nga xamee ne buur ñoo leen ko sant, ñenn ci ñoom am ñu bind tamit daal di koy xaraamal, wane ne lu xaraam la. Am ñu daal di bind di wane ne mën naa dagan su fekkee ne dafay làmboog tudd Yàlla rek ak li nga xam ne moom mooy lekk ak ki naan, waaye nag ci loo xam ne duñ ko teg ci benn lay bu dëgër. Muy doon comme ni mu ko jiitale ay aqwaal yoo xam ne shaadda la, mu doon ay wax yoo xam ne yu beru la, ay wax yoo xam ne la teguwut ci lay ci Alquran wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du dellu ci lu topp gu ñu topp ay nit ñu daal di xaaj bidaa ci xaajin boo xam ne delluwut ci Alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak ne xatta ñoom dañoo ñuy bida ji def nga xam ne mooy gàmm, dañoo dëppoo, dañoo wuute sax ñoom seen biir encore ci kañ la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Am ñoom dañuy jël ne mi ngi juddu ci athamin rabil awwal, mi ngi juddu ci huitième, juróom-ñetteelu fan ci rabil awwal. Am ñoo xam ne ñu ngi koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi judd ci al-aashir, ci fukkeel bi. Am ñoo xam ñu ngi wax mi ngi judd ci 12e bi. Am ñoo mi ngi judd ci li nga xam ne mooy 18e. Am na ñoo xam ne bari sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judduwut ci rabil awwal, mi ngi judd ci li nga xam ne mooy ar-rajab. Am na ñu wax huitième, ñi di wax 10e, ñi di wax 12e, ñi di wax 18e, ba am ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rajab la judd. Ànd ak seen wute googu yëpp, ñoom ñëpp dañoo dëppoo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala bokk la borom xam ñoo dëppoo ci kañ judd, ñoom dañuy dëppoo di feete ci 12. Gis na kuy feete, ku dul feete 12 rabiul awwal, ñoom ci lañuy feete tey. Mais borom xam ñoom dañoo wute ci Yonent bi sallam kañ la judd. Ñoo xam dañoo wute, mooy ñi daal di wax ne ci juróom-ñetteel bi la, ñii ne ci fukkeel bi la, ñii ne ci juróom fukkeel ak ñaar bi la, mooy li nit ñi di gàmmu tey, ñii ne moom mooy 18, am sax ñu ne mooy rajab. Te soo xoolee ci li nga xam ne moom mooy ci asaanid yi, xool ci texte yi, nga gis ne 12 bi nekkut mooy li gën a siiw, waaye nekkut mooy li gën a dëgër. Nag loolu yëpp ñoom ñu daal di daje ci benn mbir, mooy boo xam daal daje ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi faatu ci 12e. La chaque ne su fekkee ne dañoo war a bég ci bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo war a bég ci, dañoo war a am naqar, dañoo am tristesse ci bisu faatoom. Bis bii mooy 12e moom dañ cee dëppoo. Loolu dafay firndeel benn mbir: arab yi daawuñu takk lu baax bisu judd, ndax nekkul na seen aada. Te diine ji bokk na ñu koy déggee ci mooy ca la mu wàcc, aada ga mu wàcc, dafay dimbali nit ki bu daal di koy dégg, ndax ñoom ñooy njëkk les premiers concernés. Arab yi daawuñ, soo sotloo, daawuñu takk bisu judd. Moo tax dañuy bisu judd day am ay wute lu bare bare, ndax bokku leen seen aada ñu koy wër. Moo tax amu ñu bokku seen aada anniversaire, mooy bisu juddu ñi koy ñi nga xam ne ñooy ñi wuteeg jullit ñi, yeneen civilisation yi ñoo ko fonk. Moo tax doo fekk ci aada arab yi mu nekk am anniversaire judd, waaye bisu faatu nañ koy takk. Moo ne Yonent bi sallam bisu faatoom kenn wutewu ci, ndax lu leen di marqué la, waaye bisu juddu nekkul loon leen di marqué. Moo tax gis nañu daal wute ji bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wute wuñu ci bisu faatoom. Kon bis bi xam ñoom ci lañuy feete bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la nga xam moo waroon mooy kon ñu daal di xaaj ko ñaari xaaj. Su fekkee ne kon dafa dagan ñu daal di fàttaliku ab bànneex, kon dem ne dagan ñu fàttaliku ab naqar. Kon dañ ko waroon xaaj ñaari xaaj: ci benn xaaj yi ñuy jooy, ñu wane seen naqar, beneen xaaj bi ñu wane li nga xam mooy bànneex. Waaye war doon benn bis moom dañ cee war di bànneex kese, rawatina bis boobu leer na ci la faatu moom, te am na sikki sàkk ndax ci la judd wala judduwu ci. Foofu noonu problème, mushkila bu rëy la. Donc fekkoon ne nangu nañ ne bis la bu nit ñi war di tàgg di ci am nañ ci def, kon bis la tam ba dem nañ ko war ne mu waree. Bon, na muy su fekkee ne yay na ñu caa def li nga xam ne mooy ay wane ca mbégte, kon dem nañ cee war a wan li nga xam ne moom mooy naqar. Kon wute gi xam ne moom tamit ci wute gi moom ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te amuñ luñ ci mën a dogu ñoom ni ci la juddu, kon dañ waroon def ay gàmm yu bare bare bare. Te Yàlla fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñëpp xam nañ judduwul ci bis yu bare, benn bis la, benn bis la bis la judd. Ñoom ñu dàq benn bis rek la koy da koy teg, ànd bis boobu noonu amul lenn lu leen di firndeel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la judd. La ca toftal: amma taxrijuhu min xadisi annahu sallallahu alayhi wa sallam qadima almadina fa wajada alyahudu yasumuuna yawma ashura.
فسألوا فقالوا هو يوم أغرق الله فيه فرعون ونجى موسى، فنحن نصومه شكرا لله تعالى كما فعل ابن حجر، أو من حديث أنه صلى الله عليه وسلم عق عن نفسه بعد النبوة كما فعل السيوطي، فمن الغرائب التي أوقع في مثلها محبة تقويم البدعة. Mu ne kantaa nag di jéem a tegtaloo, mooy tegtaloo gi ñuy jéem a tegtaloo, nit mu ne am nañu adilla xam ne léegi Shawkaani gis na ko, waaye daa jàpp daa xam ne du ay lay. Man am na ñoo xam ne dañuy jéem a génnee daganu mawlid di ko teg ci xadiisu ne Yonent bi salaam demee Medina fekk yahuud yi di woor bisu Ashura, naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko woor, te bis boobu noonu mooy bis bi nga xam ne Yàlla ci la dimbali, ci la daal di alak Firawna, labal ko, daal di xettali Muusa ka ak ñamu àndaloon, comme ni ko Alxaafis Ibn Hajar daal di defee. Soo demee tamit ci mu ne Suyuti tamit moom day tegtaloo, da koy teg, day tegtaloo ci ne Yonent bi sallallahu dafa ngénte waat, dafa ngéntaan bokkam. Kon loolu mooy lii daganal li nga xam ne mooy gàmm. Mais li mel ni nda amul dara lu ko ca tax a tabbi, luñ ci tabbiloo loolu rek daal di bëgg a jubal li nga xam ne moom mooy bidaa, waaye la shakk ne lii mënta doon li nga xam ne moom mooy lay. Lii boo xam di tontu ci lu mel nii mooy li ci jiitu mooy ne li nga xam ne mooy jaamu Yàlla sunu boroom kenn du ko teg ci bànneexu bakkan ak loo rafetal ak li nga xam ne moom lañu sos. Ndax li nga xam ne mooy feete bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni koy def, da koy def jaamu Yàlla ngir jege ko boroom bi. Kon te jaamu Yàlla li wér te dëgër mooy kenn du ko jëlee ci qiyaas, mooy kenn du daal di nattable ne am na benn jaamu Yàlla boo xam ne dagan na, ñu xool lu nduroog, ñu daal di sosaat beneen jaamu Yàlla mun naa nduroog moom. Mooy ndax ki nga xam ne mooy def, mooy wax ne sagam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan woor li nga xam ne moom mooy bisu Ashura. Tayib, kon léegi su fekkoon ne wéer na sax na si Yonent bi loo tax mu koy woor, c'est-à-dire fekkoon ne sax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax muy woor Ashura moom mooy ndax Muusa Yàlla bisoobu la ko Yàlla daal di xettal, fekkoon Yonent bi loolu tax mu woor ko, fekkoon dafa sax te saxut noonu, loolu kenn lii dëgër jumhur ulama nekk ca mooy ne ibaada kenn ci qiyaas beneen ibaada, mooy kenn du jël li nga xam ne mooy jaamu Yàlla nga daal koy nattale beneen jaamu, beneen jaamu Yàlla nattale ko beneen jaamu Yàlla. Te lii finde loolu mooy yeneen fekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo tax mu woor bis boobu, loo tax mu mbay yeneen bis yi nga xam ne Yàlla dimbali na ci yeneen soo benn ci yeneen yu bare bare ay mbir xew na ci moom ci boppam, am lu bari yu xew ci li nga xam ne mooy ci dundam ko Yàlla dimbale lu toll lam dimbali Muusa, te moom defu ko, wutu ko di ca def jaamu Yàlla suñu borom. Su boobaa ci woon na kon fekkoon ne noonu la demee sax kon ci ibaada kenn ci qiyaas beneen jaamu Yàlla suñu borom. Kon ñëpp daal ci qiyaas mbir yu bare bare ànd ak di saxut fenn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu taxoon mu koy woor, dafa dem ci fekk yahud bi koy woor, mu daal di xam ne ñoom ñoo gën a yey ci Muusa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ne di ko woor daal di wuteeg ñoom ca nañ koy woore. Kon lu mënta doon lay ci benn ci daal di daganal gàmmu am ne ñu feete bisu juddu Yonent bi sallallahu, fekkoon Yonent noonu la ko fekkoon lu ñu mën a qiyaas la, fekkoon ne kon lu mën a nekk la, te ñu jëlee ko ci dalil ba moom mooy Ashura. Kon saxaaba yi daal di ciy déggee loolu, ñoom it daal di def gàmmu sax, kenn ñoom daal di mos a def gàmmu, waaye ñoom kenn ci ñoom mos a déggee ci dalil boobu ne lu ñu mën a qiyaas ci daal def beneen jaamu Yàlla, ndax ñoom xam gi ñu xamoon ne jaamu Yàlla kenn du ci qiyaas, kenn du ci qiyaas beneen jaamu Yàlla. Ànd ak ne sax nag nekkul loolu moom mooy illa bi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wër Ashura. Kii ku dellu ci xadis yi xool histoire yi nga xam ne loolu nekkul loolu mooy illa bi. Kon loolu mu ta doon li nga xam ne moom mooy lay moo tax jàppee ko benn muy xam ne ñuy wax ënduñu benn lay bu dëgër, te bii mooy bokk na ci lay bi gën a dëgër ci wala bokk bi gën a siiw ak bi ñuy gën a jëfandu ci seeni lay. Kantaa li nga xam ne moo ne Imaam Suyuti daal di indi ci li mu tegtaloo, loolu asal sa nekkul loo xam dafa wér, ndax saxut ci yéene Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ngénte waat boppam ginnaaw ba mu nekkee yeneen. Dañuy sax saxal ne Imaam Malik rahimahullah day xadis boobu wala bokk lu mel noonu baatil la, xadis boobu xadis bu baatil la, bu ak neen la, naam, moo féete kaw sax li nga xam ñàkk wér. Nag ne su fekkoon ne kon dañuy taxriij mën a jël ci mbir yi daal di koy daal di qiyaas, kon nga gis ne lu bare bare lu Yonent bi sallam tere islam ñu xam nañ koo tere, kon boobu mën nañ koy génne daal di tabbi ci lañ Yonent bi sallam teroon ci ëppal gu ñu ëppal ci moom Ci tagg ko ci dari wala ëppal gu ñu mën a ëppal ci moom, dem ci li nga xam mooy bàmmeelam, def ko iid, def ko yoonu tool, te Yonent bi salaam daal koy tere woon. Fekkee ne kon dañuy def taxrij yooyu rek, taxrij yooyu mën nañ ko def ci yeneen mbir te day tabbi ci mbir Yonent bi salaam tere ci lu leer nañ. Li wan ne kon loolu ñuy tegtaloo nekkul ay lay. Wala Imam Shawkaani rahimahullah daal di répété lu bare bare seen wax ya tegul ci benn lay. Mu daan nag walxaasil أن المجوزين وهم شذوذ بالنسبة إلى المانعين قد اتفقوا على أنه لا يجوز إلا بشرط أن يكون لمجرد الطعام والذكر، وقد عرفنا كأنه صار من زراع المنكرات. Mu nekk tënk kon ñi nga xam ne ñoom ñoo daganal, ñi ñu beddeeku lañ par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ko tere, mooy ñu tuuti lañ beddeeku par rapport ñi nga xam ne ñoo ko tere. Te xam nañ ne ñoom ñëpp dañoo dëppoo, ba ñoom ñu ko daganal ñëpp dañ koy daganal ci ne ci condition, ci charte mu bañ a làmboog naam leneen lu weesu lekk ak naan ak tudd Yàlla. Te xam nañ ne kon loolu sax daa doon zaria, dafa doon yoon bu yóbbu nañ ci munkar. Loo xam ne dafa làmboog munkar ak loo xam ne yóbbu ci munkar mooy àtte rek. Ñoom bañ ko daganale dañ ne su fekkee ne du làmboog benn munkar. Ñu xam gis ne bokk mbiri gàmmu gi bokk na ci liy yóbbu nit ñi lu bari bari ci ay munkaraat. Waa kii yëg ne kon ñoom la ñuy waxit day delluwaat sax naam ci li nga xam ne moom mooy tere. Mu ne wala yuxaalif fihi ahadun hada al i'tibaar, mooy amul kuy mën a werante ci loolu. Mu ne ama al mawlid alladi yaqa al aan min hada al jins huwa mamnuun minhu bil ittifaq, wa fi hada al miqdaar kifaaya, wa in kaana al maqaamu muxtaajun ila bastin tawil mushtamilin ala iraadi kalimaati al mujawwidin wa raddiha. Mu ne kon ci ngay yëgee ne kon mawlid jamono ba muy moom ci anam nga mi amee kon dafa am dëppoo ci xaram. Ndax ñi dëgg doon mawlid day wax ne mawlid fekkee ne nekkut dafa làmboog na nekk lekk ak naan rek ak tudd Yàlla. Moom ci jamono imam Shawkaani mu ne kon da ngay gis ne kon sa dëppoo dafa am ci kon ne mawlid moom dafa xaram ci jamono ji ni muy amee moom dëppoo da ci am. Kon noo nga Sénégal amul sikki sàkk ne dëppoo daa am seen mawlid dafa xaram. Donte wax ñay wax ne sax dagoon na dañ koy teg ci charte, loolu charte la. Parce que ñuy wax ne dañ koy dagan ci ay charte mooy mu dëppoo rek mu nekk zikr kese ak lekk. Suñ ko nangu woon loolu it mooy dañuy gis ne ñooñu seen wax suñ ko jëloon suñ ko jëfee Sénégal nit ki dafay comme insaaf da ngay dogg ne seen gàmm yi daa xaram. Doo ñëw di leen gëmloo ne am na ixtilaaf, am na wute gu ci am, ku nekk mën nga jël bu la neex. Da ngay dogg ne xatta ñi waxoon ne sa dagan na nekkul bii noonu wax dagan na. Te ñooñu seen i wax war nañ ni gis nañ ne tegut ci adilla, tegut ci ay preuve, tegut ci lu leer. Ànd ak loolu yëpp dangay gis ne ñoom la ñuy wax soo ko jëloon di ko appliquer tey jii dangay gis ne seen gàmmu yi nekkul gàmmu yu dagar. Mu ne kon de jàpp na ne lii mu wax ni doy na ci, donte dafa laaj gën a détaillé, dellu ci seeni mbir, seeni la ñuy indi ci ay wax benn par benn, waaye mën nañoo doy loolu yi. La chaque ne li mu indi doy na ci képp koo xam ne am nga xel te di nga déglu te dëgg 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 tax la topp, dëgg tax la jóg. Li nga xam ne Allaama Shawkaani rahimahullah indi na ko ci gàmmu ji, dese na ñaari faqra, ñaari paragraphe yoo xam ne daf ci tontu la def ci question bi aju ci ay jëfam ni ñu ko doon jëf, waaye jëmul rek bi xusuus ci gàmmu. Moo def nañ yemale fii ci li wax ci gàmmu, ndax moo ñu taxoon a jóg ci risaala bi. Di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.